Salaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax te di leen ziar, di leen nuyoo nag fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina fii ci Touba, ci kanamu jàmbaar ji di sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda. Tey toog jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan sunu borom mu dolli ko fa yàggal bu baax a baax te dolli ko wér. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di ziar mbokk ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew yëpp. Noo ngi nii nag ci kër gi, ànd koog njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall, jotaay bii nga xam ne lépp ngi jëm rek ci wàccaay waa am solo wi nga xamante ne bii mooy bis bi nga xam ne murid yëpp nga koy waajal, mboolem fi taalibe nekk yaa ngi koy waajal, te mooy bis bi nga xam ni Cheikh Mouhamadou Mountakha mii di Serigne Touba Cheikhul Khadim moo ko sàkku, waaye ci njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall, ngir mboolem Baye Fall yëpp ñu ñëw tudd Yàlla, waaye mooy Zikrullah, te fas yéene koo ànd ak nag mboolem njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp ak mboolem tuddkatu Yàlla yi ne ci biti biir réew mi ak bitim réew, ndax mboolem ku di Baye Fall rek woo nañ la ci bis bi. Bis boobu nag ci loxol kii fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall la ko sëriñ bi teg, muy sëñ Amdi Fall mi nga xam ne tey mooy Cheikh Ibrahima Fall ci kaw suuf, di ñaan Yàlla mu yàgg fi loolu te wér. Sëriñ bi nag bi mu jotee ndigal loolu ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, mu ànd ko mboolem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp, ba wut kenn, fépp foo xamante ne bi rek njabootuk Cheikh Ibrahima ngi fa, tàmbalee ko ci ëttub Cheikh Modou Moustapha Fall, te tey jii kii leen jiite di Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng, di ñaan sunu borom mu yàgg fi lool te wér. Waaye kër Serigne Bassirou Fallum maam Cheikh Ibrahima Fall, tey ki jiite kër ga di Serigne Bada moom Serigne Talla Yacine, ñaan sunu borom mu dolli ko fa yàggal bu baax te dolli ko wér. Kër Serigne Momar Talla Fall, tey ki jiite njaboot gi di Serigne Abdou Rokhaya Fall moom Cheikh Momar Talla Fall ak mboolem njaboot gi yëpp. Ña kër Cheikh Abdoulaye Fall Ndar, tey jii ki jiite liggéey bi di Serigne Talla Fall moom Serigne Abdoulaye Fall Ndar, tey jiite mboolem njaboot. Kër Cheikh Chérif Assane Fall, tey ki jiite liggéey boobu ci kër ga di Serigne Amdi Khady Fall, di ñaan sunu borom mu dolli ko fa yàggal bu baax a baax te dolli ko wér. Kër Serigne Aliou Fall Mbor, tey ki nga xam ne moo ne ca bopp di Serigne Cheikh Fall Mbor, di ñaan sunu borom mu dolli ko fa yàggal bu baax a baax te dolli ko wér. Kër Serigne Mbacke Khary Diop, muy Serigne Mbacke Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, tey Serigne Cheikh Cokke, ñu ñaan sunu borom mu dolli ko fa yàggal bu baax a baax te dolli ko wér, moom itam moo jiite njaboot googu. Kër Serigne Modou Mbenda Fall, tey sama borom dogal Serigne Amdi di jiite njabootu Serigne Modou Fall Mbenda, waaye jiite njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, yàlla na yàgg ci loxoom, mu yàgg fi lool te wér. Kër Serigne Abdou Sakkoor Fall, tey ki jiite njaboot gi di Serigne Fallou Fall moom Serigne Abdou Sakkoor, moom itam di ñaan suñu borom mu dolli ko fa yàggal bu baax a baax te dolli ko wér. Kër Serigne Ngunda, muy maam Saliou moom maam Cheikh Ibrahima Fall, tey jii ki jiite liggéey bi muy Serigne Cheikh Fall Ngunda, di ñaan sunu borom mu dolli ko fa yàggal bu baax te dolli ko wér. Kër maam Saliou Fall bokk ak maam Cheikh Ibrahima Fall ñaari wayjur, tey jii Serigne Assane mu sëñ Modou Maam Fall moom moo jiite liggéey Serigne Saliou Fall, moom itam Serigne baa ngi koy soññ bu baax a baax ci bis boobu. Mboolem nag ñi nga xamante ne dañoo àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall, xam naa di su ko mën a lim ci jotaay bi, waaye damay wax ne ña njëkk a joxe seen bopp ca Gànjul, ña nga xam ne bi Cheikh Ibrahima dem Ndar boobu moom képp la woon, waaye njëkk a jox seen bopp mooy mbooloo moom njëkk a àndal, ba ci ñi nga xam ne keroog bi Cheikh Ibrahima Fall di dem la doon wax sëñ Modou Moussa Fall naan ko diw am na ngërëma Yàlla, gërëm naa ko, diw am na ngërëma Yàlla, gërëm naa ko, waaye diw ak diw ak diw am nañ ngërëma Yàlla, waaye wàcc gërëm Moussa Fall dana leen wàcce. Ba ci ñooñu nga xam ne ci mujj Cheikh Ibra Fall lañ ñëw ci loxol maam Cheikh Ibrahima Fall, sëriñ bi nee ba wut kenn. Kon képp ku mas a topp Cheikh Ibra Fall wala sa maam mas a topp maam Cheikh Ibrahima Fall, bis bi Cheikh Mouhamadou Mountakha bëgg ngir ñu tuddal ko Yàlla, sëriñ bi ne mi ngi koy woo, di ci woo njaboot gi yépp itam. Loolu moo waral nag daayira Jësbul Murid bi lëkkale sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi, te sëriñ Modou Fall mii toog moom sëñ Amdi Yaasin moom Cheikh Chérif Assane jiite leen, taxaw taxawaay bu am solo, ànd kook nag mbooleem ñi bokk ci njaboot gi yépp te bokk ci biir daayira bi, waaye ci seen kilifa yu mag yi nga xamante ni bii nag ñoo ne ci seen kanam, tàmbale ko Serigne Fallou Fall moom sëñ Modou Minta, nga xamante ni bii taxawaay bu am solo am na ko ci sëñ Moussa Fall Mbar, Serigne Cheikh Fall Ndigal, Serigne Fallou Fall Cheikh mu sëñ Cheikh Fall Khady Gueye, Serigne Cheikh Khadim Fall ak ñëpp ñoo xamante ni bii rek ñu ngi ci biir liggéey boobu. Sëriñ bi mu ngi ko ànd ak ñoom, ñu teg ko ci nag kanam, mu ànd kook njaboot gi nga xam ne ñu ngi nii toog, kenn ku ne da nga dégg kàddoom, waaye ñu ànd kook daayira Zikrullah bi nga xam ne fédération Maam Cheikh Ibrahima Fall lañ ko def Zikrullah, boo xam jàmbaar lañ lool ñoom itam, di sëriñ Mout Ndiaye Ngéejaan jiite leen, muy nangu ndigal, ñu ay jàmbaar, ku fi mas a nekkal Maam Cheikh Ibrahima Fall ñu nekk sa wet di la taxaw ci liggéey bi. Waaye ànd kook nag daayira tuddkatu Yàlla yi, muy sikkarkat yi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër Maam Cheikh Ibrahima Fall, te tey jii sëriñ maam Cheikh moom Cheikh Chérif Assane jiite leen, ànd koog nag mboolem ku tudd Yàlla ci biir kër Cheikh Ibrahima Fall, moo xam ñiy sikkar aw, moo xam ñiy benn benn, ñëpp Benn kuréel lañ def nosu rek. Barki Dembo Ndiaye indi nañ fi liggéey bu am solo, jébbal ko ki nga xam ne mooy Sëñ Amdi Modou Mbenda. Kon daal kuréel yëpp ci biir kër Cheikh Ibrahima Fall, ci ëtt maam Cheikh Ibrahima Fall yi, ñoom ñëpp nosu nañ doon benn buum. Tey jii ñu ngi toog nii jàkkaarloo ak àddina, fas yéenee waxtaan ak ñoom yitte ju kawe ji nga xamante ne bi Cheikh Mouhamadou Mountakha def na ko ci bis bii nga xamante ne bii sant na ko njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda itam, moom itam yitte ju kawe ji nga xamante ne bi def na ko ci sëriñ bi ci bis bi. Tay bi ak kàdduy sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda ci li jëm ci bis bi ak wàccaay wi, ci kàddu sëriñ Daam mi nga xam ne moo yore kàddoom. Su ko defee ñu àndandoo kon teewlu kàddu yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Sëriñ baa ngi nuyu ñëpp, di jiital si nuyoo bi sangam bu baax ba di Cheikh Ahmadou Mountakha, di ñaan sama borom yàggal ko fi te wéral ko. Di nuyu mboolem njabootug sëñ Tuubaa gi rek fu nu mën ne rek, te di leen siyaare bu baax a baax. Naka noonu mi ngi nuyu mboolem njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gi, muy njabootug boppam, di leen siyaare te di leen ñaanal sama borom kàttanal leen ba ndigal yi ñu mën koy jekku saa su ne. Noonu ko sëriñ Maamun waxee nag, jëwriñ yi teew danoo teew ci ndigalul sëriñ bi, ci ndigal loolu nga xam ne sëriñ bi jox jot na ko, mu bàyyi ko ci Cheikh Modou Mountakha ngir bis bu màgg boobu nga xam ne moom la ñuy waajal di 20 fan ci weer wii ñu nekk, muy tolloog àllarba, fee sa kër Cheikh Amadou Bassir gi ci Darou Minam. Sëriñ bi waxoon ni da see bëgg a sant Yàlla sunu borom ci turu Yàlla, njukkale ko maam Cheikh Ibrahima Fall, muy bis bu màgg boo xam ne bii dafa aaje nu waajal ko, ndax du lu ndaw. Looloo doon sababu sëriñ bi tànnoon ci jëwriñ yi, muy ñi nga xam ne ak njabootam lañ, ñu saytu ci njabootuk Cheikh Ibra Fall gi kuréel goo xam ne gii danañu waxtaan ci lépp lu jëm ci luy mën a ñoŋal bis boobee ba mu mel ni ko sëriñ bi bëggee. Njaboot googu nag ñoo teew nii ci kanamu sëriñ bi. Kon sëriñ bi mooy feddali ak di wax mboolem taalibe yi fu nu mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, di wax mboolem jullit yi ak képp ku am yéene ñëw teew si. Ñii nga xam ne ñoo teew fi kanamam, sëriñ bi moo leen tànn ngir ñu taxawal ko ci lépp loo xam ne mooy tax bis boobu yi mën a mel ni ko sëriñ bi bëggee. Kon waxtaan wi nga xam ne nag moom la ñu dëgmal, ñu xam ne ndigalul sëriñ bi la, lépp lu ci bàyyikoo rek kenn ku ne na xam ne loola mooy ndigalu sëriñ bi, loolu muy bëgguk sëriñ bi, te jubluwu ci lenn nag lu dul sëriñ bi nga xam ne sangam bi nga xam ne moo koy liggéeylu, mu am ci mbégte la mu ci yaakaar ak la mu ci séentu lépp mu am ko, ndax bu ko amee rek noonu leen ci bëgg lépp daanu ko am. Kon nag sëriñ baa nga leen di ñaanal, di ñaan liggéey bi ngeen tàbbi ci ak bismillaahi rahmaani rahim, te li ngeen ci jëf rek Yàlla dëppoo ak li nga xam ne moo gënal sëriñ bi. Kon kàddu gaa ngi noonu, sëñ bi nee na ngeen dem wéyal liggéey boobu ni nga xam ne noonu la leen ko digale, ngeen doxe ko noonu, ndax li mu ci bëgg lépp bu ko amee rek mooy sëriñ bi am mbégte ci liggéey bi, li mu ci bëgg lépp mu am ko. Kon na leen sama borom jàppale, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ci leeral yu am solo yi nga xam Serigne Dame moom Serigne Cheikh Modou Mbenda leeral na ko, loolu moo waral nag ñu toogoon tey ci plateau bi. Xam naa Serigne Modou moom Serigne Amdi Yaasin la ñuy jox mu nuyu mbooloo mi jàkkaarloo ak nun. Moom nag mooy indi mooy waxtaan ci njariñal tur tudd Yàlla. Su ko defee su noppee ñu jël Serigne Bassirou Niass, moom itam mu leeral ñu taxawaayu daayira Zikrullah, moom itam kenn la ci moo yor kàddu sëñ Maam Cheikh mi jiite liggéey bi, moom mu leeralal ñu ban wàccaay lañ am ci bis bi ak nan lañ ko war a waajale. Ñu dikk nag ci ñaareelu jotaay bi nga xam ni ñoom it kilifa yaa ngi toog te kenn ku ci nekk dana ci am kàddu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki biir réew mi ak bitim réew, maa ngi leen di nuyu, di leen ziare bu baax, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal. Noonu lañ koy ñaanale jëwriñu murid bu mag bi, Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridina, sëriñ Amdi mi nga xam ne moo ko fi nekkal, ak mbooleem buntu kër yi sëñ Mamour lim léegi, ak mbooleem cheikh yi, ak mbooleem taalibe yi ak soppe yi ñëpp. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziare bu baax a baax ci turu sëriñ bi. Xam naa di nuyu sëriñ maam Cheikh mii toog ak mboolem njaboot gi ñu fi toog ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Di nuyu mboolem waa daayira Jazbul Murid ñoom it, ak sëñ Mun Njaay ñoom, ak mboolem ñi nga xam ne ñoo teew ci jataay bi rek, ndax kuréel gu nekk ci biir kër yi am na ay jëwriñ yoo xam ne ñi ngi teew fii ci jataay bi. Kon nag loolu day firndeel ne jataay bi yitte ji nga xam ne moom la ko sëriñ bi jox ak wàccuwaay bi nga xam ne moom la ko sëriñ bi jox, buñ ko mënta jox yooyu yëpp tamit, yaakaar naa ña ngi cey jéem seen kéemtalaay kàttan, ndax dañu ñu di ci def ay réunion, di ci waxtaan ngir nan la ñuy def ba jekku bis bi. Te.
Ni ko sëriñ bi bëggee tamit noonu lay amee. Ndax li nga xam ne moom la sëriñ bi woote muy turu Yàlla, muy turu Yàlla, te turu Yàlla bokk na ci li nga xam ne moo gën a gaaw a àggale jaam bi ci sunu Borom subhaanahu wa taala. Muy baat boo xam ne moom la ñuy xàmmee ci nit ki ne ab jullit la wala du jullit. Te bu ko nit ki xasee wax, danañ jàppe ne kii ab jullit la. Waaye bu lànkee bañ ko wax, dootuñu ko jàppe ab jullit. Te sëriñ bi leeraloon nañu si ne képp koo xam ne nii gis ngeen mu wax ko, bu ngeen ko jàppe ab noon, na ngeen ko jàppe ab soppe. Falaa tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa Allahu. Képp koo xam ne nii gis ngeen ko muy wax laa ilaha illa Allah, na ngeen ko def ab soppe, na ngeen ko def ab soppe. Kon ab soppe ni nga ko war a jàppe, yaakaar naa doo ko lor, te foo toll lu koy jariñ ci ngay dox, te lépp loo xam ne nii tamit lu koy jariñ la tamit doo ko xañ. Kon tur yi nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg ñu tuddal ko ko, muy turu Yàlla, moo gën a màgg ci lépp lu ñuy tudd lu mu mën a doon. Ndax boo xoolee ci Masaalikul Jinaan, sëriñ bi mi ngi ci doon leeral ay waxam yu baree bare mu jëm ci turu Yàlla. Ndax dafa waxoon nañu: ama dawaamu zikru fa huwa akbaru min kulli ma kaana muridun yuksiru. Xad xultu saalika bila israari wala ubaali bi zawil inkaari. Fa kullu man saalani fali jawaab xabla wala tujaadilo ahlul kitaab. Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu dafa wax ne lépp loo xam ne nii ñu ngi koy tudd ak lu mu mën a doon rek, turu Yàlla moo ci gën a màgg, muy laa ilaha illallah. Daan ne loolu dama koo wax nag te yëluwuma ko, maanaam yëluwuma ko mooy waxuma ko nànk, waxuma ko nànk mooy ca kaw laa ko wax. Te képp koo xam ni taxaw nga ngir bëgg maa weddi tamit, faalewuma la. Wala ubaali bi sawi inkaar. Képp koo xam ne laaj nga ma ne li nga wax fan nga ko teg, booy dujju wala tujaadiloo ahlul kitaab, suñ Borom mi ngi naan ci wala zikrullahi akbaru. Kon foofu laa teg ne lépp lu ñuy tudd lu mën a doon rek, turu Yàlla moo ci gën a màgg. Muy tur woo xam ne nii tamit képp koo xam ne nii yegg nga ci suñu Borom, ci turu Yàlla ci nga sax ba yegg ci suñu Borom. Loolu tax na Cheikh Mouhamadul Muntaxa am na bis bu mu woote woon muy njàngum xasida. Tey jii mu woote bis boo xam ne nii muy tudd Yàlla. Kon loolu dañuy firndeel ne du asaar, ndax pas-pas ba nga xam ne moom la Serigne Touba jaaya, Cheikh Ibrahima Fall jaayante woon ak Serigne Touba, ba ko Serigne Touba tontoo lam ko tontu ci Minanu Baaxil Xaddim, yaakaar naa ku yër téere ba ku ne gis nga ko. Te loolu lañ cay dégge mooy maag yow ñoo bokk pas-pas. Pas-pasu Serigne Touba fa mu toll ak nam rëyee, nga xam ne ku ko Yàlla xamulul mënoo koo xam, te xam ko sax yombut. Serigne Touba wax na Cheikh Ibra Fall ne ko maag yow ñoo bokk pas-pas. Ndax ba ko sëriñ bi waxee ne ko, ba ko maam Cheikh Ibrahima Fall ne dara taxumaa jóge sama kër lu dul àgg ci sëriñ boo xam ne moo may eggale ci Yàlla. Sëriñ boobu nag danaa gis ci moom leerug dëgg goo xam ne dana dindi lëndëmi mbindeef yi, te kiimaanu Yàlla mu dëgg ma it di feeñ ci moom bu wér. Te man su ma gisuloon ku mel melo wi, lu dul ñu ne ma fii lañ ko denc, sama yéene ju dëggu dana ma jotal ci moom la ma bëgg. Daan ne ko: wa inni ubayihuka ala an la unza min ad-dunya bi shahadati, innama hamillahu wa daaru laaxira. Cheikh Ibra Fall daal di wax Serigne Touba ne ko sama yitte mooy maanaam àdduna lu toll ne pepp karaw bëgguma ko fi. Sama yitte mooy Yàlla ak kër gu mujj ga mu yowmal xiyaam. Loolu moo nekkoon yittey Serigne Touba, moo nekkoon yittey maam Cheikh Ibrahima Fall ci kër Serigne Touba. Waaye Serigne ba lam ko tontu mooy: Ibrahima, maag yow ñoo bokk benn pas-pas. Te loolu jàngat yi ci am bari na lool. Maag yow ñoo bokk benn pas-pas, loolu la ko Serigne Touba wax. Serigne Bassirou moo ko nettali ci Minanu Baaxil Xaddim. Maag yow ñoo bokk benn pas-pas. Su ma ñëwoon fii ñu ne ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul benn jeexital bu mu fi bàyyi, nga xam ne alxuraan néewu fi, xaddis néewu fi ak yeneen yu baree bari ci niñ ko mën a jàngate. Mu leer na ma asamaan si daan na ko tiim, daan na dox ci suuf si, kon sama yéene ju dëggu ca moom dana ma jotal la ma bëgg. Waaye maa ngi lay xamal ne àdduna bul yaakaar mbaar mu la fiy may ker, waxuma la ak ay njaboot wala ay soxna wala ay doom. Loolu lañ jaayante woon. Kon lañ ciy dégge mooy maam Cheikh Ibrahima Fall jaayanteem ci kër Serigne Touba, àdduna taxu ko woon a jug, Yàlla moo ko taxoon a jug ba yii yëpp fekk ko ci. Yàlla moo ko taxoon a jug. Muy koo xam ne nii tamit bi mu nekkee ci kër Serigne Touba, sikkar sii nga xam ne moom la Serigne bi woote, moom la saxaloon. Loolu la ñu Sëriñ Musaa Ka wax nañu moom de ba mu nekkee ca kër Serigne Touba, lam fa saxaloon mooy yendoo liggéey fanaanee root. Te yendoo liggéey fanaanee root, loolu da nga ciy dégg ne Cheikh Ibra Fall musta dallu benn yoon, musta dallu benn yoon. Moom xamoon na la ko tax a jug, te xam na fi mu nekk, te xam na na muy def ba jot sax. Kon yendoo liggéey fanaanee root, ñun ñi kenn ku ci nekk boo yendoo liggéey da ngay fanaanee nelaw.
Wala nga yendoo nelaw, wala guddi nga nelaw ko, bëccëg gi nga yendu koo liggéey. Waaye Cheikh Ibra Fall nag moom lam da nekk woon ci kër Serigne Touba moom mooy yendoo liggéey fanaanee root. Te loolu lañ cee mën a jàngate yaatu na lool. Xam naa jataay bee xat-xat bi ak ñi war a yëkkati ay kàddu dana mën a tax lañ ca wala jàngat bañ ca am dëgg-dëgg danañ ko xaw a tënk foofu. Waaye nag lam ca dolliwaat mooy moo fa xewal saxoo sikkar. Moo fa xewal saxoo sikkar. Lan mooy sikkar? Ak it turu Yàlla, ndax moom daa ñëw rek ëndaale ko wala da ko fee fekkoon? Ak bi mu ñëwee ba agsi saxal ko, heure bu ñu déggee ñu tudd ko xel yëpp dem ci moom, loolu lan moo ko waral? Kon loolu day mel ne am na ay gis-gis yoo xam ne nii kenn ku ci nekk jàngat ma ngi ci war a jàngat ca sa xol ak sa xel di ca xalaat, da ngay xam ne moom turu Yàlla sunu borom ci boppam moo ko jaarale ci Serigne Touba jox ko ko. Lu mu liggéey la ba moomal ko boppam, ndax bi mu nekkee ci kër Serigne Touba di fa liggéey, turu Yàlla wam saxaloon, turu Yàlla mooy li nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha di woote. Te Serigne Touba nee nañu lépp lu ñuy wax lu mu mën a doon rek turu Yàlla moo ci gën a màgg. Waxuma la dara, waaye bu fekkoon ne nit dafa nekk ci beneen bërëb sax, beneen bërëb di saxoo turu Yàlla di ko sikkar, maanaam yeggale gi mu ko mën a yeggale suñu borom kenn xamul ni mu toll. Muy turu Yàlla, heure boo koy sikkar boole koog di ko teewlu, li ñu ci sëriñ bi wax leer na, li ñu ci sëriñ bi wax bari na. Kon nag turu Yàlla bii nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha di woote ci le 22, le 23, mu ne nañ ko tàmbale ci 4 heures ba 4 heures ci alxamis gi. Kon loolu ñëpp nañ ko maase bàyyi xel, tañ bañ faa indi lenn loo xam ne nii wuute naa ni ko sëriñ bi bëggee. Ndax turu Yàlla du ànd ak ay fo, turu Yàlla du ànd ak ay caaxaan, turu Yàlla tamit du ànd ak lu la neex nga wax ko, lu la neex nga def ko sa. Turu Yàlla day loo xam ni heure bu ko nit ki saxoo te dëggu si, bu yëggul fa mu war a yegg rek da koo caaxaane. Turu Yàlla heure bu ko nit ki dee saxal te dëggu ca, heure bu ci yeggul fa mu ca war a yegg rek da koo caaxaane. Ndax turu Yàlla ñaari waxtu dong yu dëggu mën naa yóbbu nit fu mu ko mën a yóbbu ci àdduna. Ndax dalay jële ci pays bi gën a suufee, yeggale la ci pays ba gën a kawe, muy laa ilaha illallah Muhammad rasulullah. Te bokk na ci li nga xam ne mooy tëj bunti asamaan. Asamaan am na lu koy tëj, xam naa loolu yeneen i waxtaan la, waaye daal bokk na ci li koy ubbi mooy turu Yàlla. Boo xasee tudd turu Yàlla rek, bunti asamaan yëpp ubbeeku nañ. Kon turu Yàlla bi nga xam ne moom la sëriñ bi woote, xam naa lañ ca war a wax, mbokk yi teew nii danañ ci mën a àggale li ñu ci bëgg a àggale. Dañu ci joxoon rek ngir ñu am tuuti luñ ci laytaaye, waaye suñ kilifa yi war a ñëw war a àggale jataay bi, xañ na lañ ci war a yeggale lépp danañu ko war a yeggale incha allahu taala. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Modou. Sëñ Modou, fi mu bàyyee mooy kii tudd Yàlla lan la ko mën a jariñ, maanaam njariñ li nekk ci turu Yàlla. Gis nañ saa su nekk ne loolu mooy seen doxin, ndax daayira Zikrullah, daayira bi nga xam moo jiite mboolem tuddkatu Yàlla yi, mboolem ko tudd Yàlla, moo xam ki koy yëkkati, moo xam ki koy Yàlla, moo xam ku lu mu mën a doon rek, ba ci sax ñi nga xam ne sax dañuy wax di ko saam, nga xam ne duñ wër, nga xamante ne bii tur lu fi yàgg la. Te loolu lépp gis nañ taxawaay bu am solo bi ngeen ciy def. Te loolu lépp day bàyyi ko li sëñ Modou wax léegi rek, Cheikh Ibra da ci am cër bu yaatu, cër boobu la Cheikh Mouhamadou Mountakha feeñal. Am na ku ma wax keroog na ma sëñ Mountakha lépp lu mu wax rek da nga gis mu confirmé ko. Mu ne ko mu ne ma keroog ba mu ne Baye Fall bu dëggal moo ma gën a sama jëmm ji. Mu ne ma ak lii mu woote, mu ne ma kenn xamul Cheikh Mouhamadou Mountakha mooy kan. Maanaam lépp lu ma wax rek dana ko confirmé. Te lii mooy firnde li dëgg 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 dëgg, ku ko mas a xam rek teg nga sa bët ci ne kuy dund maam Cheikh Ibrahima Fall ci ko dëgg la ci xolam. Mboolem ñim yar ci loxol boppam sax loolu dafa feeñ ci ñoom. Defe naa ñu jaxasoo njaboot gaa ngi fi. Su ko defee turu Yàlla Cheikh Ibrahima ci boppam ne da ko daan moyee. Defe naa ci waxtaanu Mouride Sadi wala si mu laay wax na nee na am na bi sëñ Modou Moussa Mbacké fi ñëw, te boobu ku baax ki dem na, Cheikh Ibrahima gis ko tudd Yàlla ca kaw, waaye daal dañuy ni kenn ci mag ñi ne ko demal ci Ibrahima Kan ne ko lu fa nekk na la ko jox. Bi mu indee addiya ji, Cheikh Ibrahima teg ko ci loxo sëñ Modou Moussa ne ko tudd gii ma tudd Yàlla fi sa kanam du tiitaange, waaye dama koy nooyee. Loola tey jii ku ne xam na ne ku di Baay Faal ku nekk loola ci ngay sax, te yéen ñi ci ngeen nekk. Kon lan nga ñuy indil ci wàccaay wi, wàccaay wi nga xamante ne bii tey waajal ngeen ko ci turu Yàlla wi, ak nan la programme bi demee ci yéen ñi nga xam ne yéen a jiite tuddkatu Yàlla yi?
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Cheikh Ibrahima Fall Baab Mouridina. Bokki taalibe yi fi teew ak kilifa yi, ñu leen nuyu baax te di leen siyaare bu baax. Ñi ngi jiital ci nuyu bi ak siyaare bi nag sëñ bi Fall mu sëñ Modou Mbend mi fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, te ñaan suñu borom yàlla na ko gën a yàggal te wéral ko ba lim naan lépp ngir liggéeyal ko maam Cheikh Ibrahima Fall mu def ko ni mu ko sobee, tànn ko njaboot gépp. Barke Cheikh Ibrahima Fall Baab Mouridina. Moom mi fi Cheikh Fall nag ñu ngi sàkku mbégte bu baax ci ñaan sëñ Tuubaa Cheikh Modou Mountakha, suñu borom yàggal ko te wéral ko ba lim naan lépp ngir liggéeyal ko sëñ Tuubaa mu def ko ni mu ko sobee, tànn ko murid yëpp. Barakati maam Cheikh Baab Mouridina.
Ñu ngi leen nuyu baax ci turu sëñ Maam Cheikh Fall moom Cheikh Sërif Assane moom Maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne moo jiite daayira bi ñuy wax Xidmatu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xam ne moo lëkkale tuddkati Yàlla yi fu ñu mën a nekk. Te nu sosoon ko itam ci ndigalul sëñ Cheikh Fall jëmb, Yàlla ñu ko Yàlla fayal te sama borom dolli ko baax ca foofu mu nekk ak ña fa nekk yëpp seeni xéwal barakati Maam Cheikh Ba mu dina. Sëriñ bi itam ànd ko ak bokki tuddkati Yàlla yëpp ci ñi nga xam ne mooy mboolem kuréel yi nga xam ne xam nañ leen te fekkoon leen fi itam. Fédération bi nga xam ne itam moom lañu fekk te sëñ Mun Njaay Ngayaan jiite ko, ñu soxla ko ci nekk ko itam sëñ Modou Binta Fall, ñu ànd ko ak ñoom. Sëñ bi itam Yàlla def bi nga xamee ne Cheikh Mamadou Mountakha mu baax mi itam joxe ndigal ci tuyàlla yi ni ko sëñ Mamoun leeralee ak sëriñ bi, tombeek nag daayira Xidmatu Maam Cheikh Fall ba nga ne moo lëkkale tuddkati Yàlla yi ci njiital sëñ Maam Cheikh mii nga xam ne daayira bi itam mi ngi ci réew mi ak ci bitim réew fépp. Biñ ñëwee di jëble si liggéey bi, loolu sëriñ bi wax ci kàddoom ne yéen ko dañ fee tombeek ku baax ki woote woon joxoon fi ndigal ngir ñu tuddal ko Yàlla. Yéen daayira bii nga xam ne nag yéen a lëkkale tuddkati Yàlla yi ci kër Cheikh Ibra Fall, kon liggéey baa ngi seen loxo ci wàllu tur Yàlla wi, ngeen fonk ko te jàpp ko te fexe ba li sëñ bëgg mu am ko. Sëñ Maam Cheikh tontu ne incha Allah rabbi. Bi nu jógee itam li sëriñ bi njëkk a def mooy bi ma xamee ne ndigal li njabootug Cheikh Ibra Fall gépp lañ ko jox, muy ñi nga xam ne dañ ca bokk ci deret ak ñi nga xam ne moom lañu yaakaar seen lépp ci moom lañ ko jaayanteel. Sëñ bi def na ay woote. Woote bi ci jiitu dafa woote ci bopp kër yi Cheikh Ibrahima Fall yépp, mbooleem kër yi ma lay wax ku ne teewoon na fa. Nga ko njëkk ci waa kër Maam Saliou Fall Daarul Xafoor, yebaloon nañ fi ndaw yu leen fi teewal. Kër Cheikh Modou Moussa Fall yebaloon nañ fi ndaw itam yéen fi teewal. Kër sëñ Bassirou Fall moom Maam Serigne Fall yebaloon nañ fi ndaw leen fi teewal. Kër sëñ Mor Talla Fall yebal nañ fi ndaw leen fi teewal. Kër sëñ Mbacke Fall itam yebal nañ fi ndaw leen fi teewal. Kër sëñ Taw Assane yebal nañ fi ndaw yi leen fi teewal ñoom itam. Kër sëñ Modou Mbenda yebal nañ fi ndaw yi leen fi teewal. Kër Cheikh Abdou Sakor Fall yebal nañ fi seen ndaw ñu teewoon fi. Ñoom ñëpp. Kër sëñ Ngunda Maam Saliou moom Maam Serigne Fall yebaloon seen ndaw ñu teew fi. Ñoom ñëpp itam ñu bokk jataay. Mboolem seexi Cheikh Ibrahima Fall yi nag ñi nga xam ne seen lépp dañ koo jaayante ak moom, ñeen fi nekkal yabal nañ fi ay ndaw ñu bokk ñu ñëpp teew fii ci kër Maam Serigne Fall gii. Ndax liggéey la boo xam ne ñun ñii nga xam ne ñooy wax ak yéen, liggéey bu toll nii ñu joxe ko ñu ngi koy doo gis ci àddina ci bopp kër Cheikh Fall yi. Sëñ bi itam ba mu koy digle kër gu ci nekk yabal na fa ndaw digal ko ko. Sëñ bi xam ne itam lu ñëpp bokk dañ koy waxtaanee itam doo ko yëkkati, moo tax ndaw yi ku ne teewoon na. Biñ teewee nag ñu bokk tënk kër sëñ Laay Fall Ndar yabal nañ fi moom itam seeni ndaw ñu teew fi. Biñ teewee ñun ñëpp nag lañu waxtaan ba tënk nag ni ko sëñ bi bëggee. Bañ ko tënkee ci tur Yàlla itam tawféex ji am mooy mboolem ña fa teewoon ku ci nekk genn kàddu rek ngay dégg, mooy ni ko sëñ bi bëggee daal ànd nañ ci loolu. Mu mel ni kon la cay suñ mbir rek mooy saayir si moom fexe ba sëñ bi am ndam ci liggéey bi, moom lañ ci jublu na baatin ba moom moo ko boppam. Loola nag bi mu amee ci la sëriñ bi itam di waxtaan ak njaboot gi, ibbi buntam yépp, waxtaan te képp ku mu ci war a waxtaanal mu waxtaan ak ñoom. Ba daayira bii nga xam ne itam moo jës bu murit te lëkkale mboolem sëtti Maam Serigne Fall yi nga xam ne dañ koo namma liggéeyal te ànd nu boole ñoom itam liggéey bi. Démb nag lañ amoon ndigal ci biir woote yooyu sëñ Moussa Fall moom sëñ Modou Aminta, Yàlla nañ ko sama borom fayal jaagal fa sëriñ Fallilu, def ci mat goo xam ne mboolem buntu kër yi ma lim bëri na ñoo xam ne ci matuk boppam moo leen woolu digal leen neen boo demee ngeen tënku ci loolu nuy wax ba ñëpp ñu ànd ci, moo ci def dara lu ko ci ump. Moom ci boppam itam démb moo sàkk woon wax ne sëñ bi nee na ndaw ci ñoom wax ne nañ bokk dajee ca kër Sëñ Muntaxa ga Ñu wax ñu ni ko sëñ bi bëggee ak fu mu ko bëggee. Mu mel ni message yi jiitu woon yëpp booba àggun ci dëgg-dëgg yi dalil ji nga xam ne ci la ñu xamee ne fii la ko bëggee ak nii lañ ko defee. Loolu démb la ca feeñ. Waaye sëñ bi itam bi mu dajalee tuddkati Yàlla yëpp ñu bokk nasu ci génn buum ci ànd, lañ jubloo waxoon ci loolu rek mooy ñu xam ne woote bii sëriñ bi woote te jébbal ko njootu maam Serigne Fall gi, woote bu ne jaar na fi. Ndax Cheikh Mountakha bu mu toogee ba tey woote na fi nu bokk jàng alxuraan, ña ko seq ñëpp di jullit saytu ko ba mu am ci lam ci bëgg. Woote na fi itam ñu jàng mbindum sëriñ bi, ña ko seq ñëpp saytu ko ba am ci lañ ci bëgg. Bi mu woote tur Yàlla nag, mu mel ni da koo jagleel maam Serigne Fall mi nga xam ne ak yëngoom ak dalam lépp ci tudd Yàlla rek la ne. Loolu itam moo waraloon jataay yi ginnaaw bi ñu ci amee ndigal ak war ko waxtaanee. Ci biir loolu nag ñu bëgg leen leeral nag li nga xam ne moom la ñu ko sëñ bi santee te ñu fas yéene ko defee noonu yi. Moo jataay tur Yàlla wa lañ fa soxla woo weesuwul ne tudd Yàlla xam nañ ne mboolem Baay Faal yi ko yi Yàlla bind yépp ñu ne fi ci tudd Yàlla lañ sax. Yàlla dafa may nag am ñu ko yëkkati, am ñu may ñu di ko yalu. Am na ñoo xam ne seen xol yi Seex Faal rek a ci nekk, waaye seen buntu newul ci kër gi, waaye tuddkat Yàlla lañu. Ñoo ñëpp dañ ko bokk ak ñoom. Am ci ñoo xam ne ñu ngi ci réew mi, am ci ñoo xam ne sax ñu ngi ci bitim réew, waaye fu ñu toll itam bokk nañ ci daayira bi tey tudd Yàlla di ko defee ni ñun. Ñu xam ne ñu ne ñoom ñoo bokk lépp. Taxoon sëñ bi nag digle woon ne li ñuy tënk nañ ci jiital mbooleem koy wuy si nga xam ne Cheikh Ibra Fall mu sëñ Tuubaa di liggéeyloo, na nga xam na ngay wujjee ca lan bokk. Ndax yow mu koy wuy si kat war ngaa sàmmonte ak ki ngay wuy ji melawam bëgg ko yóbbu ci kanam kilifaam. War ngaa sàmmonte itam ak war ma jëm bëgg ko yóbbu ci kanam kilifaam. Yooyu yëpp sëñ bi dañ ko soññee. Tudd Yàlla nag, sëñ Maamun, ni nga ko waxee, sëñ bi leeralee ko noonu, noonu lañu ci am mooy Yàlla mi ñu tawféexal def ni ñu ay tuddkat Yàlla. Te kenn ko ci ñun ba ngay tàmbali di ko def itam, cër bi la ci Yàlla jox séentuwoo ko ci woon sax nag. Bëgg Seex Ibra Faal ak war a tudd Yàlla moo ñu ci fekkoon ba sa borom indi na ci ñu di ko tudd nag di ñu tudd. Loolu ndimbalal sëñ bi la, waaye liggéeyam day sax àggu ci. Loolu nag ki ko xam bu wuy ji day xam ne alali jàmbur la yor, borom alal ji moo ko woo nag di ko ci liggéeyloo. Su boobaa nag day sàmmonte ak yéen ñu bëgg a wax, mooy day xam ne ki koy deflu moo moom alalam, xam ne nañ koy defee, xam ne itam ki woote itam moo moom barab bi ñu ko defee, xam ne fi ñu koy defee. Kon dafa mel ni wuy ji woote bi rek mooy la ñu ci war ak sàkkoo xam ni ko sëñ bi bëggee ñu defee ko noonu. Loola nag sëñ bi seet na ko ci anam yu bari, ba tax na def nañ annonce yu bari itam ci bopp kër yëpp, nañ lëkkale tuddkat Yàlla fa nekk ak ka leen war a jiite. Bopp yooyu ñu jël nag ñu war a jiite tur Yàlla wi, ñun ñu yor liggéey bi te seete ko, kenn ku ne xam na bopp bu ne ka fa war a jiitu ak ka fa war a taxaw, kenn ku ne xam na ko. Ci biir loolu nag bopp yooyu ñu jiital, boo seetloo koo ca bàyyi rek mën a dem ak guddi gi. Waaye lu bokk nag nga xam ne kenn ku nekkoon da ngay bàyyi xel ne liñ lay defloo ki nga jiital sa kanam kooku mën na ko def, ki sa ginnaaw mën na ko def. Lu ngeen bokk la ci jubluwaay bi benn la, mooy Cheikh Ibra Fall am nañu ci bëgg ci kanam Sëñ Tuubaa. Loola nag sëñ baa ngi xamante du ko Yàlla yëpp ne suñu wuysee ba noppi ne kenn ku ne sàmmonte ak ña nga fekk ca barab te ñu jox leen liggéey bi, lan lay wax nga xam ne mooy kàddu sëriñ bi. Ku juwoo ñoom ci ndigal lu juwoo nga ak ndigalu sëriñ bi, ndax ñoom la ko teg seen loxo te lañ ci tënk lépp wan nañ ko ba mu ne nii la baaxee, ñu doog ko wéel. Am na itam ci biir barabu sëriñ bi di kër Cheikh Mountakha gi ñu koy defee, ban waxtaanee ban wan nu itam nañ ko war defee, dañoo saytu ne sëriñ bi dafa bëggoon kuréel boo xam ne moom ci boppam dafay jàkkaarloo ak ñoom, mel ne di leen xool ànd ak ñoom tur Yàlla wi. Foofa tolluwaay bu diis la, di tolluwaay bu doy keemaan, ndax buñ na Baay Faal ya la ñuy liggéeyloo ci tur Yàlla, waaye Sëñ Tuubaa mi ñuy liggéeyloo nag dafa am yéene toog jàkkaarloo ak ñoom, ànd ko ak ñoom ca nañ koy defee. Loola day comme ndaw ci yow xamoo kii wax ak yow. Loola nag Rëy na fi sëriñ bi rëy gu toll ni moo tax waxtaan yi mën a am. Ci biir loolu itam mu joxewaat ndigal ni kuréel bi bu ñu ko indilee des na kuréel boo xam ne ñooy nekk nag ca pénc ma wër jumaa ji, ñoom itam di tudd Yàlla, ñu nekk fii fi sëriñ bi di ko def. Ñu bàyyi xel ne ki woote joxe ndigal, ki ko noppal ak ànd ak moom mooy ki jëfe ndigal li. Saa boo déggee ndigal jóg, ki nangoo tax, waaye ki gàntu musta tax ñuy digle. Sëñ bi digle nag moo digle ñu defee ko nii, ñam bëgg ñu def ko nag, nan bàyyi xel ci ne kin tànn moo ko defee fii fi kanamam ak ñanu tànn ñoo ko defee ca pénc ma, ñoom benn atte. Jëfe ndigal rek cee solo si ne. Ñàkk gi jëfe nag, boo ñëw ba ci kanam sëriñ bi te amoo ci ndigal, mënoo caa am dara, ndax xaw ma gën kër, waaye kër Cheikh Ibrahima Fall loo fi def lu mu nur nur lu baax, jëfe luñ la digal moo ko gën. Ci baat boobu lañ tënku. Aji wuy si nii nag, ñu xam ne ab Baay Faal moom ndigal sëñ bi foo ko mën a fekk jar na ko ba kanam naka jekk. Ci loolu lan nu xam. Lan nu xam itam mooy sëñ bi moom ñoo gën a xam penku. Ñun Baay Faal yëpp koo ci laaj penku mën na la koo joxoñ, waaye soo déggoon ne sëñ bi joxoñ na saw na mooy penku, noppi na noo xam ne foofooy penku, saw rek lañ xam. Suñu mbir dafa ne ci ndigal, ëmbuñu ko ci nii lañ koy tëralee, ci ndigal lañ ko ëmb. Cheikh Ibra mi nga xam ne moom rek lañ bëgg te di ko roy, tam doy nag biir ak bitti, doy ci suñu lépp, ci kàddu ndigal la ñu teg. Ndigal li nag ki war a digle, saa bu diglee aji ki ñu war a digal, saa bu ko jëfee wàcc na. Nañ bàyyi xel loolu bu baax. Kon tudd ko def Yàlla buy ñëw, la gën ca la ngay def mooy waajal sab xol ba xam ne fii kat fu ñuy dee ndab yi la. Nga fexe ba sa biir xol bii nga def ci laab goo xam ne da nga xam ne li nga fi bëgg a jëlee buñ ko defee du yàqu te du taq, da nga ko mën a jariñoo. Loolu nag mooy tënku ci baatum ndigal bi. Su ko defee soo yegsee ña nga fekk sëñ bi tànn leen fu la fa nga war a jëm, na nga xam ne fii mooy ndigal li, fa la sa mbir ne. Sëñ bi nag nekk ci biir ak nekk ci bitti gi, na nga am xol bu toll ni xam ne ndagam ka nekk ca bitim réew moo mën a woo sëñ bi mu wuyu ko, asimak dox bu bokk ak moom dëkk bi. War naa am rafet njortu ne fu mu toll sëñ baa ngi koy gis. Mu soxoog ndigal yi ak sàmmonteeg loolu. Tudd Yàlla nag, nii ko sëñ maam waxee léegi, sa borom moo dogal ku ko bëgg def ci yitte am cib cër. Kuréel bii muy sikarlu ak daaj bi muy sikarlu am nay tur. Saa bu nu dajee, saa bu ne nan leen saam, dañ bokk xam ne façon sikarin wii lay wax. Te saam du tur Yàlla, ab dëkk la. Saxoo gun ko saxoo, loola indi baatub nan saam. Te loola Baay Faal yépp maase nañ xam ne sëñ Cheikh Baye góor ñi moo ci am wàccuwaay boo xam ne loolu la Yàlla dogal ci moom. Mu bëgg ko saxoo ko, daan jaxasoo ak ñoom, àggoon na ci su ko dee deflu day toog ci biir fi ñu koy defee. Baye sëriñ moo ma wax ne sëñ bi sikar nañ ba tàyyi mu yeble wax ne du foofu, ñu dellu yëkkati mu ne du foofu de. Am na ci jataay boo xam ne moom Baye sëriñ moo ko mujj wax ne ko ji Baye jibee ko ne nee ko moom mi xam fi mu doon nañu ko fa tegal rek ñu mën a continuer ak moom. Bi mu dikkee sëñ bi jël lu mel ni ndox wax lam ci wax jox ko mu naan. Bi mu naanee mu mel ne baat bi su fekkoon daa yorti rajo dañ ko far montal ay rajo. Sëñ bi ne ko foofu la. Dund gum ko dund moo indi tur wi ba tax ñaan nañ leen saam. Turam wii nga dégg bu ñu yëkkatee bay riim ñu di ko tudd, tere na ko ba tàyyi, ba tàyyi wax ne doon ma ci dara bu ñu ma ci tudd. Mu dem ba yàgg muy am ñu mag ñëpp daje xamal ko ne ko loo yàgg a sàmm bu yàggee nga am cib cër, cër bi la ci Yàlla dox ba kenn mënu ci la cee muñ, fokk ñu boole ko ca. Loolu rek ko ci moom moo ko ci indi, waaye du sàkko du sàkkoom. Baabil Muridiina foo maa dem ci àddina soo ko tuddee ñi xamul murit dañu xam ne Cheikh Ibra Fall ngay wax, waaye mosuñu ko publicité, mosu ko wax boppam. Doo dem ba yëg ne kii mooy bunt bi nga xam ne ku nar a jariñu sëñ bi ci moom ngay jaar, ñu ne ko Baabil Muridiina. Kon loo saytu lu ne ca def ci yitte, fokk nga jot añ ba. Ñun ñu Yàlla tawféexal nag ñu dina tudd ba jàpp ne ñooy tuddkat Yàlla yi, nan xam ne am na ñu yor seen kurus toog te lañ cee amee ci Yàlla ñun mënaguñ ko ci am ba tey. Jant boo ko yëkkatee ba ñëpp dee dégg rek, am na koo xam ne ca biir lalam ba mu toog la nga wuti woon ca yëkkati ko moom fa mu toog la ko fekk, ndax sellal gum ko sellal ak man gum ko man di ko def. Yàlla moom foofu la ne. Am na nag lu ngeen wuutee ak ki ko yàllu loola, ki koy yëkkati ka koy dégg di ko ci roy day def bu ñu ko fayee moom fay ko ca. Ki ko yàllu nag am na lu mu la gënee yow, mooy moom ngistal du ko ca fekk mukk, ndax Yàlla rek a tax mu di ko def. Loola ngeen ci wuutee. Kon nag ku sa borom dogal nga bokk ci ña ko yëkkati, na nga sàmmonte ak xam ne Alal ji la borom laaj. Ñun buñ koy tudd bëgg maam Cheikh Fall tax ak di ko ci roy. Moom moom nag lu ko Sëñ Tuubaa def loo laaj ko ko mu laaj nu ko. Kon suñu alal ji ñu joxoon la ñu laaj ñu yóbbu ko, loolu jarul ba nëpp ko réew. Lim jar mooy fexe ba joxe ko ni mu ko bëggee, def ko ni mu ko bëggee. Loolu mooy sax ci baatum ndigal bi, fexe ba buñ ko bët te boo kenn def. Jëwriñ yi sëñ bi sàkk nag ngir ñu saytu ko, lu mu la jaral yow mi ñëw nag na nga xam ne ndigal leen sëñ jox jaral na ko ëpp. Kon sàmmanteeg loolu daal sëñ Mamoun mooy jotaay bi. Jërë ngeen jëfati.
Jërëjëf sëñ Bassirou Niass ci kàddu yi am solo yi, macha Allah, ci leeral yi am na solo lool. Defe naa mboolem ñuy jàkkaarloo ak ñun dégg nañ kàddu yi te fas yéene nañ koo jëfe bu baax a baax a baax. Ñu ñëw nag ci ñaareelu jotaay bi, dalal ci Serigne Assane Fall moom Serigne Odot moom Cheikh Modou Moustapha Fall. Moom mu war ñoo leeralal, maanaam indil ñu ay kàddu ci lu jëm ci wàccaayu bis boobu. Ndax ni ma waxee léegi rek, bis bi njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi ñëpp dañ koo def yitte, ba tax waajal nañ ci itam nag wàccaay wu am solo ngir ren, ngir kenn ku nekk buy ñëw mën a defar jëmmam, ndax loolu dafa am solo, rawatina ñu lay tudd maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye sëñ Modou Ndiaye Nguédiane danañ ci dikk moom itam mu wax ñi organisation, ñoom ñi nga xam ne lu baree baree bari lu ñuy liggéey ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, lu gëm ci wàllu organisation bi lépp ci seen loxo lay nekk. Danañ mën a xam ne ñuy mobiliser Baye Fall yi ànd ak ñoom, lépp rek mën a tegu ci aw yoon ba li sëriñ bi bëgg mu am. Waaye dañuy njëkk a jox kàddu gi sëriñ Assane, su ko defee mu leeralal ñu maanaam yar bi ak teggin yi nga xamante ne bii kenn ku ci nekk booy ñëw ci bis bi war nga koo làmboo, ndax rawatina ku bokk ci kër Cheikh Ibrahima Fall, buñ la gisee war nañu gis ci yow melow yar ak i teggin yoo xamante ne bii. Ma baal ma tuuti rek, dama lay wax lu gàtt. Ku ñuy wax Baye Modou Wade jës bu ca mag ña la bokk, neen damaa dem kër Baye Moussa Sall ca Mbàkke, nee di waxtaanam sëñ Daam Abdourahmane nu romb ñu jëm Mbàkke, mais bi ñu séenee daal di ñëw gaare ci bunt bi wàcc, nee na ma daal di koy nuyu. Nee na keroog sax 100 laa yor ci sama poos, waaye bi ma sukkoo nuyu ko daf na ma jàkk ba mu yàgg na ma xanaa ci defar Cheikh Ibra Fall nga bokk. Ma ne ko jaar naa ca daara ji ca gëbbu de. Kon am murit képp fu ñu ko gisee rek war nañoo xam fam bàyyi ko, ndax warta tuumaal ca kam jóge. Saa su ne da ko fu ñu ko gisee da ko war di sagal, ndax lan mooy yar yi ak teggi ni bañ xam ne yow ci defar gi nga bokk ku mat a defare la, te maam Cheikh Ibrahima Fall loolu la fi nekkee woon. Su ko defee nag du ñàkk kon sëñ bi indil ñu murit bu nekk buy ñëw ci bis bi yar bi ak teggin yi nga xam war na ko làmboo, ba daanaka li sëriñ bi bëgg ku ko ne jàkk xam ne kii matale na ko ci jëmmam bi muy bàyyi ko ci këram. Bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Naqulu ba'da al ibtidaa bil basmala walhamdi wasalaati summa la uxala. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp comme ni ko suñu ñi ñu jiitu woon defee, te mooy jiital sëriñ Muhammadul Muntaxa, di ko ñaanal fanu gudd wu ànd ko wér, waaye di ci toftal jëwrinam ji di sëriñ Amdi Mboodu Mbenda, ñaan suñu borom yàggal ko lool ba nu ànd liggéey bi sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall bi sottal ci loo xam ne xel daju ko woon. Noo ngi koy sàkku ci taalibe yëpp, di ko dagaan ñu ñaan suñ borom feeñal ci xar baaxam. Kàddu yu jiitu dafa mel ne laytaay na lañ bëggoon a wax. Sëriñ bi nag niñ ko waxee, solos bis bi mooy tudd gi yàlla. Loolu la Sëriñ Muntaxa ittewoo, bëgg gi mu ko bëgg it jaar ko ci bunt ba mu ko war a jaar, ndax bu ko indee ci maam Cheikh Ibrahima Fall miinoon nañ ko foofu. Kon day mel ne li wala fi wax naan battu dellu na ca ndaala, loolu moo dellu siwaat. Lii nag cosaan la loo xam ne dëkk bii nu koy bëgg a jibalee incha Allah le 22 miin na ko, ndax bañ fi xamee ay njaay àll, xam fi ay sabi picc ak yeneen i ndegment wala ay rabi àll, bokk na ci yeneen kàddu yi ñu fi miinaat mooy turu yàlla wii di jaare ci noddu wala maam Cheikh Ibrahima Fall di yëkkati turu yàlla wi ci àll bi. Loolu nag day mel ne bu dellu siwaatee tey mooy cosaanul loola. Na ko ñëpp defuk barkeelu te xam ne loolu rek dellusiwaat. Ñuy ñaan moom moomee nga xam ne mooy borom cër boobee, lu mu ci amoon yàlla nañ ko sëriñ bi fàggul ci lii Sëriñ Muntaxa yëkkati indi ko tey ci maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Baatub sikar nag ni ko ñëpp xamee, yàlla suñ borom mi ko moom moo ko ñoŋal. Ñoŋal gi mooy Daa wax ne li gën ci li ko nit ñiy defal, li gën ci li ko nit ñiy defal, waxul sax wax, li gën ci li ko nit ñiy defal mooy tudd Yàlla ci jëmmam ji. Te nee na moo xam sunuy jëf. Ginnaaw nag la Yàlla tànn mu gënal ko ci nit ñi, moom la Sëriñ Muntaxa yëkkati indi ko ci ëttu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon de sëriñ moom daa mel ne tànnal nañu la gën. Mu des nag ñun ñin tàllal li gën, yoon wu ñuy jaar ba delloo ko ka tànnoon la gën jëmee ko ci nun, nu ñu def ba moom lam ci bëgg moom ko. Loolu sëñ Bass yaatal na ci lu am solo. Sëriñ Tuubaa daa wax ne ci téere boobu ñuy wax Masaalikul Jinaan ne: alhamdulillahi allazi minna talab iqlaasa sa'yin wa muraatal adab. Yàlla moo sàkku ci nit ñi ñuy jëf, waaye nag di sellal jëf ji, waaye sàmm teggin yi. Loolu mooy li ma waxoon léegi ne suñ borom moo aar baatub laa ilaha illallah, bañ na ko ba dara raxu ko. Loolee yëpp bëgg koo sellal rek ba bu ko jaam bi waxee yëg ne tudd na boromam, loolu war a def ci moom jeexit. Sëriñ Muntaxa ni mu ko soxlaa wax na ko, mooy daa bëgg buñ ko dooree ci waxtu yu mu joxee ne nañ ko door ba keroog muy jeex, nee na tur Yàlla ne moom a koy dog, te mooy saa bu ñu déggee noddu. Loolu na ci ñëpp bàyyi xel. Te ñoom ay ndend lañ, ndax tur Yàlla mën naa dog tur Yàlla. La ëpp def daal mooy ñu dog, ñu doglu sëriñ bi doglu kàddu sikar gi, ni ñu koy waxeeti, nodd gi jib, keneen di wax leneen. Loolu moom lu ëpp def la. Loolu nag dafa niroog li Sëriñ Tuubaa daan wattandiku ci mbindam mi muy xasida yi, te daana wax ne nañuy wattandiku bu ñuy wax ñuy bërxël, ndax loolee kat mën naa sabab ñu jël la sànni la fa sori foo xam ne bala noo xam ne jóge nga fa nga def fab diir. Loola nag ñëpp ko war a wattandiku. Sëriñ bi itam li tax it mu jël lu mel ne lii di turu Yàlla wi jox ko kii nga xam ne miine nañ ko te mooy Maam Cheikh Ibrahima Fall. Mooy ni ma ko waxee woon léegi, ñëw na fu mu miin. Sëriñ bi daa wax ne waxu min aadaabi zikri shakiri juloosu abdin fi makaani taari mustaqbila xiblati za tarabuhi aw mutawaarikan kama salaafahi tayyiba raiati isla taxlu majalisu zikri ida ma najlu anil malaikati bistimaai wa mumini jinni ala timaai. Lii ma bëgg a teqantal mbindum Sëñ Tuubaa mu wóor la, mu bind ci téeram boobu ñu wax Masaalikul Jinaan. Nee na daa bokk ci teggin yi nga xam ne moom la ñuy sàmme sikar, te mooy nee na jekk ci jataay boo xam ne pàkk bu sell la. Pàkk yu sell yi moom Yàllaa ko xam, waaye nag ñun rafet nañ njort, ñun muriti Tuubaa ak mboolem ko di Baay Faal, ne ëtt bee Sëñ Muntaxaa woote moom, ñun ci pàkk yu sell yi lañ ko boole. Yàlla na ko suñ borom dëppalee noonu, te loolooy li am. Kon day mel ne mucc nañ ci wëri pàkk bu set, pàkk bu sell buñ sikkare am na ci ëttub Sëñ Muntaxaa ba. Nee na jublu gi, ndax xam nga sikkar si ay anam yu bari la, ñay sikkar di wër, loolu ab lim la ca, waaye ku toog sëñ bi nee na jublu gi penku ci teggin yi la bokk. Moo xam muy góor ñi, moo xam muy jigéen ñi. Su ko defee nga diwoo xet gu neex, ndax loolu it ci teggini barab bi la bokk. Su loolu amee, nanu séddaale ñi nga xam ne ay malaayika lañu ak ay jinne yu gëm suñu boroom, yoo xam ne dañuy ñëw di xeeñtu si tur Yàlla woowu di jib ngir ànd ko ñi nga xam ne ci ñoom lay bawoo. Lu mel ne loolu nag day mel ne kon suñ borom am na lam cay def, ndax ginnaaw ci waxtu yooyu lay boole ay malaayikaam ak jinne mi gëm, te loolu bët du leen teg ci seen bët. Ñun am nañ tawfeex ndax ndimbalin am, ñun am nañ ay sëriñ soo xam ne ñooy suñu kilifa ci lépp, te ñun buñ leen sàmmalee war maag teggin rek, sàmmal nañ ko malaayka yi suñu borom yaa ginneem yooyee. Kon loolu na ko ñëpp bàyyi xel. Bu ko defee li nga xam ne it day kilifa yi war a ñëw, xam naa ne loolu faaw ma leeral ko, ndax dafa bokk ci yitte yi. Ndax bu ñu namee mu bañ a am sorxo sorxo, sëñ Bass wax na ko léegi, dañuy fexe ba ñu ne fan leen jox ndigal ñu dem fa. Loola mooy tax mbir ma yéwén. Sëriñ bi won nañu na mu bëggee ñu doxalee ko. Am na ñum xëccal boppam Te mooy tuddkati Yàlla ya bëggoon saa bu génnee jàkkaarloog ñoom. Wut nañ tam mbaar mu ne ci biir kër sëriñ moo xam ne dañoo bëgg kilifa yëpp daje fa, yoo xam ne buñ egsee mooy suñu kilifa yi ku mel ne sëñ Amdi Moodu Mbenda ak jëruñam ji sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng ak ñami àndal ñëpp. Buñ dikkee waajal nañ leen barab yoo xam ne buñ dikkee foofe incha Allah fa la ñuy fa la ñuy fa la ñuy fa la ñuy loolee na ko nit ñi xam ba buñ ko buux buuxloog ñoom, buñ ko xat-xatloog moom, ndax ñun li suñu cër ci suñu kilifa yooyu mooy weg leen. Teggin yi ñuy sàmmlu loolaay illa ji, te bu loolu amee dana mel ne loola dana tax jàppandi gën ci soxla woon am. Ñeneen ñi nga xam ne tam ndax fu aw góor daje aw jigéen am fa, loola tax Alxuraan dane wa man yaamal min saalihatin min sakarin aw unsa wa huwa muminun fa ulaika yadxuluna al jannata wala yuzlamuuna naqiran. Suñ boroom buy sédd cër ñi nga xam ne dañoo jëf lu baax du ràññee góor ak jigéen, ku ne day xool rek la nga def ci lu baax mu fas yéene lu toll ne naqir da la ko da ca desalal. Kon pas-pas yi moom ak ndigali ci kaw ñëpp la daal, muy góor ñi muy jigéen ñi, te mooy waxtu woo xamee ñi ngi sikkar nga déglu, boo mënta déglu nga roy kon ñiy sikkar, te loolu mooy góor ñi. Su dee jigéen ñi sëñ bi sàkku na ci ñoom ñu wax waxin wu suufe, ñoo xam ne xeetu turu Yàlla yu wuñ ci miin ñu jël loolee wettalikoo ko ba keroog jotaayum ndigal bi di jeex, ñu jóg te xam ne lu fa nit doon wut si rek am nañ ko ñoom ñooñee. Ñooñee tam ñu ngi leen beral ab jataay ca bitti fa tolloog jumaa ja, am na jàkka ju mag, am mbaar mu rëy moo xam ne fa lañ bëgg soxna yëpp daje fa. Su ko defee loolu dana yéwénal liggéey bi. Ñi nga xamee it ne ñooy suñ kilifa yi ñaan nañ ñi nga xam ne ñooy ñiy womat ndaamaar yi, bu ñu indee kilifa yi ba yegsi nan xool fu yaatu fu mën a taxawal woto yi ngir sorxo sorxo nit ñi ak oto yi bañ a am, ndax loolu mën naa indi ab nëx-nëx ci taxawaayu liggéey bi, te loolu yëpp lu mat a wattandiku la. Sàkku nan itam ñi nga xamee ne ñoom ñooy def wàllu urbain yi di dawal oto yi, ñoo xam ñu indi nit ñi wala ñu leen di yóbbu, nañu fexe ba seen riir moomu nañ ko dàndalee barab bi, ndax sëñ bi ni mu bëgg a cellantoo liggéey bi ak ni mu bëgg a dégloo sikar si, dara lu koy ruubi ak wet gu muy jógee, sëñ bi mi ngi sàkku ci ñëpp ñu wattandiku ko. Loola nag su ma tuddee oto yi waxaale naa saret yeeg lu mën di doon rek loo xam ne mën naa sabab baj-baj am ca. Ni nga xamee ne it noonu la ñu waajalee, noonu la ñuy waajalee jataay bi, ndax comme adduna sëriñ bi woo, adduna la sëriñ bi woo, ku toll ni maam Cheikh Ibrahima Fall boo ko woowee saf gam saf Yàllaay tax la sam xel daj dana wuy si, la sam xel daj dana wuy si. Loolaay sabab nag sëñ bi bëgg koo booleeg nag lam war a àndal lépp ci ay xeetu kaaraange. Loolu sababoon na muy woo ñi nga xam ne ñoo yore wàllum kaaraange ci biir réew mi, ci biir dëkk bi, boole ci rawatina waa dëkk bi, bu bis baa nu ñëw ànd koog moom te fas yéene nag fépp foo xam ne buñ fa taxawee da loolu dana yéwénal liggéey ba ñu am ci taxawaay bu mat sëpp, ànd koog ñi nga xam ne ñoom ñooy taxaw liggéey bi. Loola ab pàcc la ca, waaye ñi nga xam ne itam ñoo yore wàllu paj mi te ni ci biir dëkk bii nañu waajal, ndax dañu bëgg tam ñu wut lu mel ne ay xeetu antenne yoo xam ne dinañ ko teg ci mbooleem ñeenti gox yi nga xam ne moo ne ci penc mi, ngir yi xamee day dabe te kenn xëy mën nañ soo ko mën a bàyyi xel. Ñaanuñ ko Yàlla, Yàlla sama borom teg lépp ci jàmm ak salaam, waaye nag bu amee ñu fexe ba gis ñu mën a xam ne dañ ko mën a daal di taxaw fa saase ba daray fitna du ci am wala daray jafe-jafe du ci am. Ñi ngi wattandiku, xam nga lu mel ni bu amee mbooloo yiy jóg di ñëw di liggéey si ndax seen yéene ak seen cofeel ci maam Cheikh Ibrahima Fall, bu ñu tënkuwut ci lii ñu doon wax léegi mën naa tamit sooxee liggéey bi. Waaye ñoom nañu fexe ba bu ñuy ñëw nanu fexe jaar ci ay jaaruwaay yoo xam ne du ayibal dara ci sikar si. Loola mooy nan yem foo xam ne bu ñu fa yemee lan yor di ko joxe mën nañ ko faa joxe te du indi benn baj-baj ci liggéey bi. Am na ñoo xam ne nag miin nañ lool, bu ñu amee lu ñu war a joxe wëri Sëñ Moustapha Mbar ba gis ko jox ko ko, ndax moom moo war a séddale tàngal jeg yi muy àndal yëpp. Waaye damay bañ rek loolu sabab mu indi baj-baj joo xam ne buñ fa eggee ne moom buñ ko séddalee ci kanamam ak buñ ko séddalee ci aneer ya benn pas-pas la ci am, mooy joxe ko te maam Cheikh Ibrahima Fall rek tax. Kon ñay def loola yéen nañ ko séddaale te xam ne loolu rek a tax ñuy wax lu mel ne lii. Ñi nga xam ne dañuy defar lu mel ne ay café wala lépp luy tàng day soxla woon ñu koy tàngal, ñu bëggoon nag ñu wattandiku barab bi nga xam ne mooy urumi Daaru Minan, Ñu fexe ba tàkk-tàkk benn bañ fa am, ndax loolu kat mën naa sabab bu ñu jógee bàyyi fa jeexit joo xam ne du bokk li ñu fi fekkoon noonu. Te ñun ginnaaw mu set ak sell rek ay suñu wàll ca liggéey ba, loolu na ko ñëpp di wattandiku. Noo ngi sàkku it ci ñi nga xam ne ñooy jëwriñu liggéey bi ak mbooloo mi nga xam ne ñooy saytu liggéey bi, nanu fexe ba sàmmonteeg ni ko sëriñ bi bëggee. Sëriñ bi joxe na app, wax ne ci 4 waxtu ca ngoon la bëgg ñu ñëw door liggéey bi. Loolu nañ ñëpp def mat gu mat sëkk ci fekke jataay boobu incha allah. Waaye nag nañ am way gu toll gu way, nañ am way gu mat sëkk ci waxtu moom wax ne na ca yem, buñ ca dolli dara. Ndax li sëñ Bass mi wax léegi, ndigal moom caabi la, su bu ëppee du ubbi, bu yéesee du ubbi. Ginnaaw noonu la ko sëriñ bi bëggee, ñun nañ fexe rek ba ni ko sëriñ bi bëggee demee noonu. Kon daal loolu laa jotoon na bàyyilu xel ci sama xel ci yi nga xam ne jàpp na ne bu loolu amee dina yéwénal nañ ko bëggee. La nga xam ne itam mooy liggéey bii nga xam ne sëriñ bi yëkkati na ko teg ko ci loxol maam Cheikh Ibrahima Fall, moom loolu wóor na ko ne dana ci am ndam, ndax ak ku amul ràññee la. Ku ne sëñ Muntaxa, xanaa ñi ko xam ci at yu mujj yi, waaye ku ko xamoon bu yàgg xam nga ne lii rek mas a nekk mbiram. Man mii di wax tey bokkoon naa ci ay tuut tànk yu koy jàngal xasida yoo xam ne da ko daan sàkku ci sëñ Saaliw. Màggal googu ñuy def màggalu 100 at, at mañ koy def ña ci doon jàng ci sëñ Saaliw la ko sàkku ji. Lu ci ne bu koy wuti ci barab da koy wóor ne am na fa te lim ci bëgg dana ko ci am. Kon nag ñun nañ ci rafet njort te yëngu beeg dal bi ñu ci war ñu fexe ko méngaleeg teggin yi nga xam ne moom la sëriñ bi sàmmal ci wet yëpp, te ñaan ñu def ko nag ay at yu baree baree bare yoo xam ne bu bii jàllee ñëpp di ko yàkkali kee ko yàkkamti ngir xam ne njëriñ ya bari na te la ci nit ñi doon wut lépp am nañ ko ca. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf sëñ Assane, sëñ Assane Fall mu sëñ Udut, moom da bokk ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye di bokk ci jëwriñ yi nag daayira Jazbul Murid. Sant nañ bu baax ci kàddu yi, leeral yi am na solo. Defe naa ko di Baay Fall rek te sëriñ bi woo na la ci bis bi, dégg nga kàddu yi, danañ fas yéene jëfe ko incha allahu. Ñu dem nag ci sëriñ Modou Ndiaye Ngéejaan mi nga xam ne moom itam dafa jiite nag daayira bu mag, xam muy daayira Zikrullah nag mu ndigal, te mooy de fédération la ko sëriñ bi def, mu yaatu lool. Moom itam ñu tànn ko ci biir jëwriñ yi nga xam ne ñoo war a yor liggéey bi, ànd ko mboolem kuréel yi, kuréel yëpp di benn kuréel nosu rek ci fas yéene jàpp ci ndigal li nga xamante ne bii sëriñ bi santaane na ko. Sëñ Modou, lu jëm ci wàllum organisation bi nga xam ne ci bis bi, ban wàccaay ngeen ci am ak nan ngeen waajale?
Aw kon Maamun, jërëjëfati. Kon ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dañuy dellu rekk di jaajëfal Serigne Touba tey jarawal kan maam Cheikh Ibrahima Fall, tey wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nuyoo bu tedd bu sell boobu nag ñu jiital sunu kilifa Serigne Modou Mountakha Mbacké mii fi nekkal Xaadimu Rasuul te mat ko sëkk, di ci teg sunu waajur Serigne Amdi Muudu Mbend Fall mii fi toogal maam Cheikh Ibrahima Fall te mat ko sëkk, matuk saay rek gu baatin nag. Di nuyu ñi toog ci jotaay bi yëpp, di leen jaajëfal. Xam naa Maamun mel na ñi ma jiitu ci kàddu tey samay kilifa, samay wax tege ci seeni wax dana nekk lu jafe, waaye nag dafa nekk baatum ndigal, te ñun baatum ndigal rek la ñuy xaar ci kaw suuf. Kon sëñ Maamun, bis bi li ko tax a jóg ak li mu làmb ak nin ko war a taxawee, foofu nga ma woo. Bis bi de li ko tax a jóg mooy sëriñ Muudu Muntaxa mii di sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Jullit yépp amel nañ ko njukkal, waaye nag rawat na kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi nga xamante ne ñoom seen pas-pas ab jàpp ci sëriñ Tuubaa génnut bi xidmatin aw bi aw bi xidmatin aw bi ban aw aadiyaati, génn ko liggéeyal ko ci seeni cër ak jox ko seeni alal, te bindoo woow laata ko sëriñ Tuubaa bind da leen cee fekkan ñu doon ci dox. Sëriñ Mudu Muntaxa nag bi mu dikkee te toog toogaay bi te dajeeg sunu jàmbaar ji doon maam Cheikh Ibrahima Fall, yàlla na Yàlla dolli ay leer ci moom, muy sëriñ Cheikh Fall jëmb. Bi mu ñëwee daf koo xamal ne ko maam Cheikh Ibrahima Fall day mu naa mu ne ma sama borom dafa def ci moom ay ngëneel, mu naa mu ne te it boroomuk jagle la.
Nee na boromuk jagle nag dees koy bàyyi ak ak jagleem, ndax la tax sama borom defal ko jagle ga loola moo ko xam. Jagle googu mu ko defal nag moom la indi ci biir kër sëñ Touba, ànd koog moom sëñ Touba nangul ko ko. Muy benn point boo xam ne rotal na ko ci biir kër Cheikh Ibra Fall, muy bu rëy ci nun lool, dib sag ci nun lool. Sëriñ bi dikkaataat mu ne ko sëriñ Cheikh, mu naa mu ne ko man Mamadou Muntaxa day Baay Faal bu dëggal moo ma gënal sama jëmmi bopp ji tey sëñ Touba. Wax jooju nag Baay Faal yi war nañ koo jàngataan ba xam kon Baay Faal bu dëggal nan la war a mën a mel. Baay Faal bu dëggal di moom ni mu war a mel mooy mu tënku ci ndigali sëriñ bi te bàyyi lépp lu sëriñ bi tere. Su ko defee rek dëggal ñëw na. Bis bii dugg jóge kër sëñ Touba nag ñëw kër Seera Faal, damaa wax ne boroom xam-xam yi war nañ cee wax. Li tax ñu war cee wax itam, li fi dugg day doonu lu tuuti, lu rëy la, ndax kalimaatu laa ilaaha illallaah day sun borom da cee wax, boroom xam-xam yépp wax ci. Boo déggee alxuraan di wax naa wala sikrullaahi akbaru wallaahu ya'lamu maa tasnahuuna, suñ borom daa wax ne tudd yàlla day moo gën fa moom lu dut moom. Kon liñ dugal ci biir kër gi rëy na. Ki ko joxe wàccuwaay rëy na, waaye ki mu ko joxe wàccuwaay wu rëy na. Kon ndigal lu rëy lu mat loolu nga xamante ne daa ëmb mboolem yërmande jaam yàlla yi, kon nan lañ ci war a dugge ak nan lay war a nekk ci biir ak nan lañ koy war a mën a jeexale. Siyaara mi ñu jox maanaam nag gëddaag ne ko sëñ Tuubaa ne ko ñëwal fii fi man di tudd yàlla, saa bët bi di la xool, su la sama loxo làmbee daj la, nopp yi di dégg kalimaatu laa ilaaha illallaah ma jàkkaarloog ñoom. Loolu day ku yaakaar ne lu tuut la, tuutut de, lu rëy la de. Waaye Seer Faal moom nga xam ne nag moom da doon jëfandikoo turu yàlla ba am ci ijaabu daaray ni, am ci sahadatu daaray ni, am ci nuuru daaray ni. Lan la daan wax ñim àndaleen ca jooja jamono? Ndax kalimaatu laa ilaaha illallaah kenn du ci fo, mu naa mooy kenn du ci fo ci saayir si, kenn du fo ci baatin bi. Kon nag lii nga xam ne sëñ Muntaxa ak bëgg na ma te it mbir mi nan ci nan ko xalaataan, ndax sëñ bi dafa jóg woote njàngum alxuraan ànd koog àdduna bépp, amale ko fan ci jumaay sëriñ Tuubaa ji. Jógaat tam mbindum sëñ bi nga xam ne mooy xattu yaddi, te sëñ bi wax na ne karaamatu xattu yaddi, nee na ku bëgg a xool samay karaama demal sama mbindum loxo. Sëriñ bi woote ci jël as benn, jël benn pàcc bi ne sëñ am sa jiital ko sëriñ bi, ndax cëram ñëpp la. Am na ñeneen ñoom ca jox nag, waaye loolu mbirum biir lu waxu rajo ak télé, ñu defe ko ci pencum sëriñ Tuubaa bi. Bi mu jógee nag ne loolu mu defoon da cee bëgg a jóg nag sant ci yàlla mi joyal loolu ba loola mën a am nag, muy kalimaatu laa ilaaha illallaah, ki ci sama borom wuyu kooku laa jox wàcc waay bi muy Seera Faal. Bi mu dikkee ci sëriñ bi wax ko ko itam, sëñ bi rafetlu ko, xam ne ab cër bu ngëneel tàbbi na ci biiram te bokk na ko àddina. Kon sëñ bi maanaam mbir mi xasalu ko, da koy yaatal. Ma bëgg ñu déglu ma. Sëriñ Amdou Fall mu du mbenn nee na cër bii maa ngi kër sëriñ Touba dugg kër Seera Fall maamam te mu jiite cër bi, tàllal na ci mbooleem ku di rakkam ab loxo, tàllal na ci ab loxo mbooleem ku di doomam, rawat na nag maanaam seexi Seera Fall yi. Nee nañ waajal bis bi waajalug saayir ak waajalug baatin. Sëriñ bi nag boo gisee mu tànn sëriñ maam Cheikh Fall mii moom sëriñ Assane Fall jiite daayira Sikkurlaay yi, tànn maam Cheikh Fall mi nga xamee moo jiite daayira Jazbul Muriid, teg ma ci man mu xeeb mii di sëriñ Modou Ndiaye Ngéjaan, daa bëgg mbir ma nu taxawee ko taxawu saayir ak gu baatin ba lañ fay nose kenn du ñëw du ko yàq. Loolu nag liñ ca bëgg mooy sunu kilifa yi bu ñu ñëwee dañuy ànd ak mbooloo, ndax ay boroomi mbooloo lañu. Waaye ca waxtaanoo nose nan ne dinañ def ay bat si yoo xamante ne bu fekkee sécurité bi ñëw na itam dañ leen di booleeg nag ci waa kër gi ñu xam sunu kilifa ba bu ñëwee ñu xam wàccuwaay yi leen di jox. Waaye foofu nag li fi bëgg a wax mooy kilifa yooyu bu ñu àndee ak mbooloo, bu mbooloo ma daa baree te fañ leen di bëgg a dugal xajuñu fa itam, ñu dimbalee nu ci ñenn rek mën a dugg. Ndax sëñ Modou Mountakha dafa noo wax ne fii fi la kuréel sikar bii nekk, ma jàkkaarloog moom, sëriñ Baay Faal yi ñëw fee la ñuy lekk, wax nañ ma ko ban gis ko, dem nañ ba constaté ko. Wax na itam kuréel sikar bi nga xam ne daa dugg ba ab yoom jeex keneen war koo wuutu, fañ koy dalal itam sëñ bi jox nañu ko, ñooñu ñoom rek ñoo fay nekk, bu leen fa kenn rax. Maanaam li jëm ci bellu pénc mi nga xam ne sëñ bi daa bañ góor ñi ak jigéen ñi jaxasoo, fañ bëgg jigéen ña nekk itam wax nañ nu ko, fi ñu bëgg itam ñuy wër jumaa ji di ko wër itam nañ koy doxal itam wax nañ nu ko. Loolu lépp nag ñi leen xëy ñoo leen di wommat di leen digal.
Li sëñ bi bëgg dañ leen di jox ay bats ba ke borom bats yooyu kuñ ci wax nag nga xam ne ñu organisé noonu lañ ko nose te noonu lañ ko sëriñ bi digalee. Nu bañ nag kenn ku ñëw ca bis ba di fa indi sa sow doxin woo xamante ne sëñ bi dégluwu ko. Beneen bi ci desaat itam, am mu daa gaaw a daanu, rawat na jël yi xew ci jamono. Te jël yooyu day ku ko indi foofee, commission bi tànn na ay cadre yoo xamante ni danañ wër dem ba jumaa ji lañ leen di pointé. Ku fa deful loo xëy ni jaaduwut da nga jëflanteeg ñoom. Kon ñooñu xëy dañu yor ay jël yoo xamante ne ndax moom murid moom faaw moom ab jël, waaye jël di daanu di yuuxu nag boole ci di gaañ ay nit nag, ku ko fa indi itam wut nan matuwaay yoo xëy mu nan jàkkaarloo yow te duñu riposté. Loolu tam commission bi ma ko wax loo ba si ñu wut itam kuñ ko jox fañ la tàmbalee loo yem loola fa nang fa yem. Sëriñ bi daal moom di sëriñ am ni muudu mbenn ak i rakkam ak i doomam ak seexi Seera Faal yi, bis bii jox nañ ko wàcc waaye def nañ ko itte, ndax seen kilifaa yéen ko digal te fi mu jëlee ndigal li ak li mu ci bëgg dinañ ci teg sunu xaar sunu tànk tuwe moom am ko ni mu ko bëggee. Kalimaat laa ilaaha illallaah nag Yàlla wax na ci, jàll naa ko. Sëñ Tuubaa wax na ci, ndax nee na wa man adaama sikru mustaxdara farabi wala lox en kadar. Nee na tur woowu daal képp ko saxoo, nee na nax-naxi àddina génn sa jëmm ak nax-naxi ëllëg. Jaamu Yàlla gu toll noonu nag, bu sa kilifa mu bëggee cee sant Yàlla jox ko sa kilifa ne taxawee ko, dinañ jaral lu nekk. Wa salaam.
Tubarkalla, jërëjëf Sëriñ Modou Ndiaye Nguédiane, jërëjëf ci kàddu yu am solo yi ak leeral yi, surtout sax fi nga mujjee noonu mooy lu jëm ci jëlli yeeg yuuxu yeeg yooyu ci biir, te sëñ Assane doon na ko junj léegi. Su ko defee ñu bàyyi ci xel bu baax a baax te xam ne daal mbir mi daal liñ ci bëgg dëgg-dëgg mooy lépp rek tegu ci aw yoon, lépp ànd ak yar ak i teggin, benn yëngu bañ a am, ndax nañ bàyyi xel ne sëriñ bi daf ñuy sikkarloo te it day toog jàkkaarloog ñuy sikkar, kon foofu ay yar ak i teggin rek moo fa war a am. Su ko defee di sant bu baax a baax nag, di ziar tamit mboolem ñi nga xamante ne bii ci biir réew mi ak bitim réew, ñoom it ñi ngi boobaak léegi bi ñu déggee ne sëriñ bi sant na ko njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, saa su nekk ñi ngi laaj maanaam lan mooy li nga xamante ne bii moom la ñuy war a jëfe ci bis bi, ndax am na ñoo xam ñu ngi koy laaj ba gis naa sax ndeysaan ñu bari ci bitim réew di laaj ñoom lan mooy seen, ndax ñi ngi ci biti waaye bëgg nañ cee feeñ. Xam naa loolu du ñàkk nag nga dimbaliñ ci tuuti rek ba xam yéen ñi nga xam ne lu jëm ci wàllu réunion yeeg jotaay yéen koy fekke, ba xam ndax murid yi ne ci biti te bëgg cee feeñ ci bis bi, bëgg a jaarale seenu ñaq ak seenu liggéey ak seeni bernde ci biir liggéey bi, nan la ñuy def, ndax dañ fan lañ koy jaarale pour mu ñëw ci jotaay bi?
Waaw, moom da xam naa ni ma ko waxee woon sànq rek, day liggéey bu yaatu boo xam ne ñi ci am cër dafa bari. Sëriñ bi nag pas-pasam ak yéeneem moom moo warlu woon lépp. Démb defe naa ne jataay yi ñu mujjee amal loolu ci la guddal jataay ba la bokk, ndax jàpp naa ne sëñ am ni Moodu Mbenn mii nga xam ne sax moom lay taxawloo liggéey bi daa mel tegu ko ca dara. Waaye nag xam nga lu baax moom lu baax la tudd, ka amul tawfeexi fekk jataay bi bu mën a jàpp ca sikkar sa te am as tuutam amoon yéene jëndale ko am ndox mu sedd mu ñuy sikkar serale seen xol, loolu moom jàpp naa ne bokkut ak la sëñ ba di tere. Xam naa nag jotuma ndigal luy wax ne sëriñ bi nee na nañ ci def lii wala buñ ci def lee, waaye moom daal ci engagement yi boppam warlu na lu ca war a dem mu def ko. Loolu moo sabab sax waañ yooyu nga xam ne lu ci ne am na nu mu ko waajalee noo xam ne sëñ Cheikh Abdou Latif dem ñu ngi ci wax ak moom, am na ci luñ ko ci cëralee. Defe naa soxna Bali Muntaxa wax nañu it Hizbut Tarqiyyah yi ak waa wilaaya ñii ñëpp daal sëriñ bi am na lum sàkku ci ñoom ci ñu defal ko ci ay teraanga. Waaye nag damaa defee ne la dugal kabawoo sura wala feneen fu mën di doon ci biir dëkk bi yor ak kafem indi ko, damaa defee ne loola rek xam naa ne mooy yóbbu, mooy dugalaale keneen koo xamee ne nga am sa yéene te bëgg a tàbbal saw ñaq ci biir liggéey bi. Loolu daal laa defee. Xëy na nag loolu jëwriñ yaa ngi nii suñu ginnaaw, dinañu xool ñoom nu ñuy def ba loolu ñu wut yoon wuñ koy jaarale ba bu dikkee egg fa mu war a egg. Yaakaar naa ne daal loolu laa sama xel daj ci loolu. Ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp rek di wax ne daal sëriñ bi jëf lay def lu jëf, ndax li tax ma ne jëf la, jëf moom day dugalaale kaddu, di dugalaale maanaam jëf, ndax baat bi suñu borom jëfandikoo te mooy maanaam jëf Loolu moom wax mën na caa dugg, jëfit mën na caa dugg. Kon xëy na ku am tawfeexi fekke ko, am nga tawfeexi mën a bokk ca ñay wax. Waaye nag ku amul tawfeexi fekk ko te yéen a caa tabbal sa ñaqit, jàpp naa ne loolu moom dina am bunt bu muy jaar ba loolee mën a am. Xëy na nag jëwriñ yi bu ñu defee seen waxtaan dinañ xam fu ñuy jaar ba loolee mën a jàll incha allah. Sëñ Modou Fall jëwriñ yi Jazbul Murid a ngi nii, sëñ Maam Cheikh mee nga ne ci Zikrullah, sëñ Mon Ndiaye Ngéjaane ngi nii. Ñoo ñëpp ay jëwriñ lañ yoo xam ne jàpp naa ne lépp loo xam ne bawoon na ci barab jëm si ci ñoom, bu yegsee dina yegsi fi mu war a jëm. Kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf sëñ Assane ci leeral yu am solo yooyu nga indiwaat ci jotaay bi. Kon mbokk yi, yegsi nañ nag fi nga xam ne fi la ñuy wàccee sunuy kaddu. Kon bis baa ngi noonu, ñu waajal ko àllarba ji ñu jëm, tombeek 22 ci weeru décembre, tombeek 22 ci weeru décembre 2021. Kon sëriñ bi wax ñu waajal turu Yàlla woowu nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha moom mooy ki nga xamante ne bii moo ko sàkku ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Dafa mel ne am na yeneen kàddu yu sëriñ war a dolli.
Xam nga bërëb ban jëm si, ni ma waxee woon léegi ci ni ñu ko waajale ci xeetu sell cell gan fay fekk, sëñ bi mi ngi sàkku ci mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndal ñëw def liggéey bi, bu jeexee nañu def ittey nag bàyyiwaat barab ba na meloon wala mu gën a sell na meloon. Loolee nag lu fay rot, moo xam muy tàngal bu ñu jëfandikoo sànni xott wa wala muy mbuusu ndox, yooyu dafa mën a taqal barab te xel yi du ko daj. Lu woyof la, lu neex a tuxal. Waaye nag bu kenn fasee ne loo ci jël say aajo mën na caa yewee ne loolu mën naa tax dara du fa des. Kon nag ñi ngi koy bàyyiloo xel ñëpp rek. Waa kay, kon baax na, mën nga jàlle ba liggéey report bi incha allah.
Jërëjëf sëñ Assane ci kàddu yu am solo yooyu. Kon mbokk yi, bis baa ngi noonu, ñu waajal ko àllarba di 22 ci weeru décembre 2021. Cheikh Mouhamadou Mountakha sàkku ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ngir ñu ñëw tuddal ko Yàlla. Mbooleem Baye Fall yëpp ñi ngi koy waajal, moo waral jotaay bii ci ndigalal sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda. Mbokk yi, bis boobu itam xam ngeen ne di àllarba di 22 ci weeru décembre ci la Cheikh Mouhamadou Mountakha santaane ngir ñu tàmbaliwaat liggéey bi nga xamante ne bii mooy stade bi ci Mbàkke, nga xamante ne bii Cheikh Mouhamadou Mountakha moo santaane woon ngir ñu soppi ko daara, tegoon ko ci loxol Serigne Cheikh Jëmb Fall. Di ñaan sunu borom dolli ay ngërëmam bu baax a baax. Xam ngeen ne liggéey bi dox na lu yàgg, toll fii mu toll, waaye tey jii Serigne Cheikh Jëmm ñibbi àjjana fekk maam ja di maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey liggéey bépp tegu ci loxol Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Fall Mbend. Yàlla na yàgg ci loxoom ba mu jébbale caabi yi àllarba incha allahu, tombeeg 22 ci weeru décembre ci lañ fas yéenee ubbiwaat liggéey boobu ngir tàmbaliwaat liggéey bi. Kon ndigal li mooy suñu xëyee dañuy daal di dem ca stade ba ca Mbàkke ngir tàmbali liggéey bi. Suñ demee ba waxtu wi sëriñ bi soxla mbooloo mi, muy 4 waxtu ci ngoon, 4 heures la ñu wax ne ñëpp àndandoo ñëw ci kër Cheikh Mouhamadou Mountakha, muy kër Cheikh Mouhamadou Bachir gii ci Daaru Minam, ngir ñu mën a nag yëkkati turu Yàlla yi jëm ak waxtu wa sëriñ bi ñaan bu ci Yàlla andee. Ñoo ngi sant bu baax tey ñaan sunu borom mu defal ñu ci tawfeexi maam Cheikh Ibrahima Fall. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Amin, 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 amin Fall, amin Fall, amin Fall, amin, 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 amin Fall, amin Fall, jërëjëf.